Jigéenu le Guinéen le plus sénégalais au Sénégal.
Waaw, loolu am Yàlla lay wax.
Keroog plateau bi daa ala daw, édition spéciale dimanche bi, j'étais contente.
Macha Allah.
Salaam salaam nee na c'était logique.
C'était logique parce que
L'homme qu'il faut à la place qu'il faut.
On a mis l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, c'était ça.
Kii laa dégg Ay ca.
Loolu la. Alors lu ñuy tax ñu mën a rester ci wàllum politique tax, parce que bu ñu gisee Sénégal ginnaaw yëngu-yëngoom bi tey, li xew Guinée dafa sax xaw a wàccee li nga xamante ni moom moo doon actualité politique bu dëkk bi. Donc Alpha Condé, ñu gis ne Guinée Conakry, c'est un pays proche du Sénégal. Ñu gis ni ginnaaw kon li xew ca diwaanu Mali, même chose, bukki bi matt kon Mali ñëw matt Guinée, un pays proche. Donc après 63 ans boo xamante ni indépendance Guinée am na ko, tey ji ñu assisté waat ci coup d'état bi nga xamante ni kon ñëw na. Mu mel ni tamit lañ ci nemmeeku tey ji mooy ci geneen pàcc ginnaaw sax ba ñu ñëwee ci li nga xamante ni am na, ñu ngi wax ni démb lu toll ci 7 ci ay kon ñu bokkee ci armée bi, diggante sox yi doon dal, ñàkk nañ ci seen bakkan. Li ko dëggal bokk na ci kon Doumbouya moom ba muy def la nga xamante ni mooy allocution am, def na, ñaanal na leen. Waaye tamit am na luñ ci def, mooy di dafa quand même convoqué, mun nañu wax démb ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ministres yi nga xam ne ñu ngi woon ci gouvernement bi, ci ërtal leen ngir ñu ñëw wuy si ko. Waaye ci boobu ñëw noonu wuy si, loolu mel ni humiliation buñ koy wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy membre bu gouvernement bu Alpha Condé bi. Ci allocution moom Doumbouya mi ngi wax ni kon gouvernement union nationale sax la ñuy samp foofu ci diwaanu Guinée ngir ñu mën a résoudre entre autres points yi nga xamante ni jukki nañ ko fa, ne kon luubal alalu askan wi. Sànq ñu ngi wax lu toll ci 30 millions d'euros bu mu juumul ci la ñu fekk ci Alpha Condé. Donc du coup ak yenn inégalité sociale yi, justice bi ak buum di buum bi, dictature bi, loolu yëpp sabab li nga xamante ni kon moom moo di taxawaayu kii di Mamady Doumbouya. Donc Mamady Doumbouya moomu, ci wàllum politique tey jii boo ñuy xool, ñu ngi wax ni ci en 2015 dañ ko daal di woo pour mu ñëw ci diwaanu Guinée, mais en réalité mosul servir li nga xamante ni moom mooy armée bu Guinée. Légion française bi la jógee, Alpha Condé indi woon ko. Lu mu bëggoon nag moom moo di mu renforcer sécurité bi nga xamante ni dafa jëm ci kiir iir, nuñ ko mën a waxee, maanaam yokku kaaraange gi ci garde corps présidentiel bi. Waaye ñu ci bëri ci ñoom nangu wuñ ko woon, parce que ñoom dafa amoon doute buñ doon am à chaque fois ci kon moom mi nga xamante ni moom moo di Doumbouya, fiabilité bi, ndax mën na ko. Ndax lu ñu mënti wax tamit dafa am gët boo xamante ni Guinée da koy sànni ci réew moomu di France. Te gis nañu Sékou Touré deful woon nenn ak dëkk boobu di France. Tey jii méfiance bi dafa continuer woon di jëpp ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci palais de la République, membre du gouvernement bi ànduwuñu woon ci wàll wi. Niki noonu nag la ko Alpha Condé daal di transféré ngir daal mu taxawal ab armée boo xamante ni dafay tax ñu mën a xeex li nga xamante ni moom moo di wàllum terrorisme fi nga xamante ni moom moo di ci dëkk bi. Te bu ñuy xool tey, yenn spécialiste ñu ngi naan loxol France jugul ci li nga xamante ni moom moo di coup d'état boobu ca diwaanu Guinée, parce que booy xool moom jaar na fii ci infanterie bu Thiès, formé nañ ko fi, waaye nag dafa am lëkkaloo bu fort boo xamante ne am na ko ak France, moom Mamady Doumbouya ak réewum États-Unis. Moo tax ba nëgëni si ñuy jàpp ni ñi ruumanaat tey coup d'état bi moom moo di kon réew yooyu nga xamante ni bëgguñu lu dul kon déjatik fi kii di Alpha Condé ngir tegaat fa li nga xamante ni moom moo di pouvoir France. Mu nekk loo xamante ni mi ngi suscité multu réaction yoo xamante ni que ni Afrique kon francophone ba nëga ni du jug ci di nekk ci loxo yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di français yi. Looloo tax ñuy wax nag ndax lii du amub jàngat tey ji ci Sénégal. Te lenn luñ ci mën a yokk moom moo di moom Mamady Doumbouya am na benn jabaram, mi ngi am lu toll ci trentaine d'années, française la, te ñi ngi am lu toll ci ñett doom. Donc ay métis la jur. Donc kooku am na étroitement relation yoo xamante ni am na ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di diwaanu France. Donc enquête yi dafay wéy jëmle ci wàllu. Est-ce que tey jii li ñuy ragal wala bokk lu ñu bëgg dëgg-dëgg ne maanaam Guinée moom boppam, donte jubilé nañ ak yëpp, ndax moom nañ dëggantaan seen bopp. Su fekkee ni li ñu fi jëlee woon lu ko raw moom moo fi ñëwaat. Ñu rappelé ne 2010 la Alpha Condé tàmbalee woon kon di gagné présidentielle yi itam, di gagné li nga xamante ni moom moo jëm ci législative yi. Parti bi di RPG Arc-en-Ciel moo ko doon gunge. Waaye itam sànni nañ gët ci wàll wi ne Guinée saa bu nu rek déjatee ki nga xamante ni moom moo ko doon jiite, day ànd ak li nga xamante ni moom moo di partem daal di surux. Parce que tey jii 48 heures def na ko, je pense 48 heures dimanche la woon, waaye gisuñu benn yëngu-yëngu waa RPG Arc-en-Ciel, ñoom ñu doon ànd ak moom daal di koy def, kenn yënguwul. Et puis bu ñuy xool, à un moment gis nañu ñu communication bu gouvernement bi dafa ne woon tekk. Ki fi doonoon ancien porte-parole gouvernement bi moom moo doon génn di wax, mais ba ñu demee ba à un moment mu am yeneen ci li nga xamante ni moom lañ ko rappelé, génnatul, waxatul, lépp na tekk nekk ci cëggal guy ki nga xamante ni moom moo di Alpha Condé. Moo tax tey jii ñoom nag ñemewuñu wax, parce que bu ñuy xool tam Guinée tey jii, ba Alpha Condé bëggee nekk troisième, defaat troisième mandat, ils avaient bien la possibilité tamit ñu jëmmal jël keneen ci kaw parti bi teg ko ngir mu bokk ci jongante yooyu. Mais dañu topp caprice ki nga xamante ni moom moo di Alpha Condé, bëgg nguur gu mu bëgg nguur ak imposer li nga xamante ni moom nañ ko dippee sax dictature la en quelque sorte, ba ñu gunge ko ci li nga xamante ni moom moo di yëfi dof, mun nañ ko tuddee nii, ba tax tey jii mu am li mu am. Moo tax tey jii gis nañ seen réaction, ñoom ñëpp dañ ne tekk, kenn ñemewul wax, ndax xam nañu ils sont responsables de tout ce qui se passe actuellement. Te gis nañu kon ki nga xamante ni moom moo di colonel Mamadi kon Doumbouya ñëw imposé waat boppam. Seen sort fi mu nekk nii, ñi ngi xalaat politiquement parti bu Alpha Condé bi kon dafa fas yéene tas ginnaaw li, parce que amatul cëslaay dëgg-dëgg yi tax ñu ne woon parti ngi fi, ndax benn nit rek moom moo di moo doon buum, moom moo di kon doon buum bi. Donc en grosso modo, pour un peu delloowaat mbir mi, bu ñuy xool daal, ñu ngi wax ni mën na nekk jàngat ci troisième mandat fii ci Sénégal, parce que coow la en quelque sorte boo xamante ni mi ngi jib. Ñu ngi doon wax ndax war na nekk débat, waru ko nekk débat. Gisaguñu ba tey, mbir mi dafa incertain ci boppu sénégalais, xamuñu ndax wii la, xamuñu ndax non la. Donte gis nañu président Ousmane Sonko génn def ci artu, mais mel ni nag kuy coos, kuy njoos un peu président Sall, waaw, pour xamal ko ni mbir mi boo moytuwul mën na laa dal. Donc gis nañ Barthélémy Dias sax tey ji def na ci ay sortie moom ne armée bi warul rendre li waa Guinée pouvoir bi. Donc fippu am na ci ñenn même ñi génn ka di pousse wala bokk jéem a def ci xelu armée bi ngir ñu def lu ñu def. Mais mbir mi nekkul benn yoon événement boo xamante ni bu nit mën a réjouir la ci wàllum coup d'état, ndax amul benn yoon dëkk boo xamante ni gis nañ mu jëmale ko kanam. Donc Sénégal tamit amul sécurité bu tax ñuy wax. Donc loolu gën a tax tey jii ñuy tiit ci troisième mandat bi li mu indi Guinée, indi ko fa nga xamante ni Mali pour daaneel, ndax du ñëw fii Sénégal en quelque sorte. Donc ay questions yoo xamante ni yu multiple la yuy posé wu. Mais daal tey point bi gën a fort, Ahmed wala Bakar, moom moo di parti bu Alpha Condé, ndax dafay jaaree tas tey jii, ndax tekkaaral lañ nemmeeku, ndax lépp lu njiit njaak ñoom ñooy njaak, ñoom ñoo toppoon ci Alpha Condé ba mu def lu ni mel. Waaye ndax France tey jii moo nekk ci ginnaaw ki nga xamante ni moom moo di Mamadi Doumbouya, vu que ñoom ñoo ko formé te foofu aussi la amee njabootam?
Man dama jàpp ne jeu cache-cache la, mais Alpha Condé, quoi que l'on puisse dire, man moom ci jëm boppam moom moo répondre ci question boobu, parce qu'il faut pas oublier que Alpha Condé, avec la question du troisième mandat aussi, am na leneen loo xam ne moo ci jublu woon. Il s'est catégoriquement séparé presque de la majorité ci ñi nga xamante ñoo nekkoon ay jegeñaale ci ñoom. Pourquoi? Parce que y avait un objectif boo xamante ni objectif bu absurde la, bu amuloon benn conséquence bu positif ci askan ba nga xam ne moo di Guinée, moom la daloon posé. Ba tax na sax képp ku doon xaw a angam angam lu sax ci lu nga xamante ni moo ñëwal wàllu dala xawoon a écarté catégoriquement.
Donc à un certain moment tey, pourquoi mu waroon nekk une personne boo xam ne day génn avec ce que l'on appelle pas par la grande porte? Réussite boobu mënul koon am parce que ni mu accédé woon au pouvoir la. Il y a pas mal même au niveau extérieur ñu amoon benn tollaa bi ak benn considération bi ci moom, parce que benn xeex la boo xamante ni jibaloon na ko avant muy accéder au pouvoir, ba ñeneen sax jàppee ne c'est un vrai héros. Donc mu constitué tey am benn parti politique, ñu bari sax jàpp ne ni mu accéder au pouvoir, ce n'était même pas du tout normal, c'était anormal, ndax élection yi jàpp nañ ne juñ jaañ ci jot a am, parce que dañ jàpp ne ka nga xamante ni moo ko jiitu woon du moom moo falu. Donc tey soo demee ba am benn tolluwaay bi ci réew mi, ñi am benn considération bi jox la ko, malheureusement pour lui, il s'est considéré comme quelqu'un boo xamante ni man fukk laa ko mën a tudde, wala ku commencé sax woon fuuy ci askanu Guinée, rawatina sax ñi mu bokkal wala parti politique, parce que à un certain moment respecté tout leen. Tey conséquences retombées bi war na ko mën a assumer. De l'autre côté, la France, est-ce que ñoo nekk derrière la personne de Mamadou Doumbouya? On ne peut pas répondre oui. On a déjà vu sortie bi nga xam ne am na di condamner catégoriquement. Même au niveau de la Chine aussi, ñi nga xam ne principal partenaires yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk au niveau de Guinée, ñoom tam yëkkati nañ seen kàddu pour wax, pour ñaawlu. Mais quoi que l'on puisse dire, en tout cas ce qui est sûr et certain mooy que ni d'habitude ñi leen faral di jege am na benn dimbal wala benn jàppal boo xam ne dañ koy nemmeek, parce que lu gën a métti Afrique ci àddunam ci wàllu doxalin, ci wàllum de gouvernance, France bokk na ci ñi nga xam ne dañ koy sooke. Donc tey ji question boobu, je pense très bien que ni répondre ci dina teel lool, mais ëllëg si biir lu mu ci mën a doon dina leerandi, parce que ñoom aussi dara nag seen loxo du ci génn. D'habitude lépp nag day bokk ci malheur yi nga xam ne la majeure partie les Africains dinañ koy subir, surtout nag bu fekkente ne ay question de coup d'état la, des personnes yoo xam ne jaar nañ ñoom ci seen ndodd, am benn taxawaay boo xam ne dañ koy dox. Donc plutôt que muy nekk dans l'avantage des Africains, parfois dañ koy juwal ci début bi, mais c'est dans le malheur des Africains. Mais lu ñu mën a doon, ëllëg si biir dina leer. Dañ ñu waxee naan wanentu rawali ko gëtam, mais daal en tout cas un proche de la France wala quelqu'un boo xamante ne am na benn tolluwaay bi France bu defee yenn jëf yi Afrique, ñu ci bare bari seen xel dina xaw a ñaaw. Mais lu ñu ci mën a doon daal, na xam ne askan ba ñoo am yaakaar ci moom fu mu toll nii, parce que espoir mu ngi dala juddu, ndax ñu bare bari ci ñoom bi ñi jàppee Alpha Condé, li ñu doon wax mooy liberté, liberté. Population bu dem bay crier nag ne liberté, liberté, ça veut dire que ni kooku peut-être que espoir muy commencé di juddu. Ngeen waay loolee bu mu nax saay.
Alors Ahmed, c'était ça un peu. Léegi man damay confier Aïdara gan gi un peu mu rebondir un peu sur ça, jox ñu point de vue, ma jaaree foofu rek jébbal la léegi nga transmettre ko.
Merci, merci, merci beaucoup. Leen daal xam naa ko te ndaw Afrique, bu fekkee waa Afrique ñu ngi dégg, dégg nañ olof ñoom ñëpp. Maanaam fekk suñuy erreur ñun duñ ci jàng, génne ci suñuy responsabilité pour màgg.
Waaye
Ci nii la ñuy dëkkee. C'est-à-dire nañu bàyyi victimisation bi ak ñett yi. Victimisation moom mooy un, dañ koo tàmm moom, maam yi ba léegi moom lañ ñu yaree. Keroog maa ngi ko fi doon wax, dañ ñoo coloniser woon, dañ ñoo coloniser, dañ ñoo coloniser woon, loolu rek la ñuy jooy. Te adduna bi ñu ci ëpp ci réew yi ëpp doole ci colonisation la ñu génne, màgg, jàng, dem ba mënal seen bopp. Ñun colonisation boobooy woon ba léegi ñun moom la ñuy victimiser woo. Bu ndox yi taayee suñu koñ, ñun kañ colonisation bee ñu bàyyeegul ba léegi naa nga maanaam lépp colonisation bi la. Buñ ci jógee ñu bàyyi ndogalu Yàlla, président bi la ak France. Ñett yi fekk Afrique bàyyiwuñu ko di jéem a jàng, jël suñu part de responsabilité ci mbir mi xew, du ñu avancer. C'est-à-dire amul benn réew buy dimbali benn réew te intérêt nekku ci.
Effectivement.
Amul benn réew buy xool benn réew ak ay bët te jéemu faa wër intérêt.
Parce que nag njiitu réew yi ngay wax yi fa jaar yëpp, ay Sékou Touré ba ci ñeneen ak ñeneen ak ñëpp, seen taxaw dañoo xawoon a wekk France.
Waaw, non.
Weg gu mag da ci amoon.
Léegi Babacar, man damaa bëgg damaa bëgg ñu baax France.
bu baax,
C'est-à-dire fekk bàyyi woo ko sax, lu la dal nga jiiñ ko ko. Yaa ngi def ci xelu nit ñi ba léegi ne ni moom moo ñu yor. Parce que ragal nit ki parfois mooy indi nga dem ba lu mu la laaj nga jox ko.
Effectivement.
C'est-à-dire nañ ko jénne ci suñu lépp lu ñu dal, ñu jàngat suñu biir. Parce que fii gisuma fi tubaab ñi wër kii waa ji nii yëpp, gisuma ci benn tubaab. Donc la doon xew Guinée lañ ko toggee, même bu ñu ko préparé France, Guinée la ñoree. Ña ko fa ñoral ay nit yu ñuul lañ. Léegi ñooñu lan moo ciy seeni responsabilité? Nañu analyser foofu. Parce que mbir boo ko bëggee dog ca reen ba nga koy commencer. Parce que France pour mu lijjanti benn affaire daf fee am ay représentants, ay nit yu ñuul yu koy doxal, maanaam ay top wala ay point focal. Ñooñu la ñuy lijjanti te bañ ñële. Problème bi du ñooñu, ñun la.
Loolu nag du neex a lijjanti. Tey munoo jàngat jàngat ba sepp ci meewu français yi ci li nga xamante ni.
Non, kon déggoo ma de, déggoo ma de, déggoo ma de. Maanaam suñuy responsabilité ñun.
Waaw.
Boo mënul régler sa bopp, nooy régler ki la teg lenn li? C'est-à-dire yow boo ñàkkee fayda ba France yàpp la, noo mën a man naka laa mën a lijjantee pour France bañ laa bañ a yàpp te yow yaa ñàkk fayda?
Problème bi fi muy nekkee mooy xam lan la Ahmed, dafa toujours li may wax, problème bi day gën a sore loolu. Gis nga même mise bi.
Nañ jox Xalaatam.
C'est vrai, dina dem de. Même mise bi dina dem de. Man gëm naa ne même mise bi nga xam ne ñoom am nañ ko ci yenn réew africain yi dina dem. Mais processus bi dañu xaar peut-être ëllëg ci biir.
Du gaaw.
D'accord, merci, merci beaucoup. Maa ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal képp koo xamante ne nii yaa ngi ànd ak ñun di ñu suivre. Ñu dem xooli ci gan gi fële ca studio A, war a ànd ak Magnon Aïdara. Maa ngi leen di fàttali ne monsieur Moustapha Wade moom la ñuy dalal, mu nekk contrôleur des impôts et domaines, président.